Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi latifu alxafaar, wasalaatu wasalaamu ala sayidi almuxtaar wa ala alihi wa asxaabihi saadaati al axyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam bu tedd ba sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole dolli ñu jàmm. Mu mel ne kàddu yi ñu yëkkati du ko tax a gudd lool sax, jëm ci xew-xew bi nga xam ne xewoon na ci jamono yi ci ginnaaw, ci mbokk moomu nga xam ne dafa am ay wax yu mu waxoon jëme ko ci diggante Cheikhul Xadim radiallahu anhu ak borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne ku ne dégg na yi fi jot a jaar, waaye mu mel ne am na ay nit yu jóg bëgg cee def ko occasion, bëgg cee suufeel li ñuy tudde yoonu murit, waaye bëgg cee wane ak parparloo ci diggante tarixatul muridina ak sëriñ bi radiallahu anhu, ba laalaale ci ay boroomi xam-xam. Mu mel ne am na lu bari lu mat a bàyyi xel, loo xam ne képp kuy tuddoo boroom xam-xam di wax, war ngaa xam li ngay wax mooy lan, war nga koo xool, settantal ko te bàyyi ko xel. Jàpp naa ne képp koo xam ne boroom xam-xam nga jóg di wax, ñi dul boroom xam-xam sax dañoo naqarlu wax jooja. Ndax lan? Xam nañ ne Cheikhul Xadim nafaana allahu bi barakaatihi waxul loola. Kenn du dem ci am mbindam fekk mu wax ca lu jege sax diggam ak boroomam subhanahu wa taala ci xeetu kilifteef, rawatina nag di wax waxi bind borom bi subhanahu wa taala. Kon mu mel ne ki buñ demee ba dégg am ko waxe noona, ku koy naqarlu war nga ko naqarloo ni ko ñi dëggu di naqarloo. Loola mooy lan? Wane ne wan nit ñi ne leen sëriñ bi radiyallahu anhu de waxul loolu, boo demee ci téeram de lii ak lii la bind. Waaye su fekkente ne ay nit dañoo jóg bëgg cee occasionné wu ne nag ah waaw tariixa booba wala yoon woowa nangam ak i nangam, nañ xam ne loola du jëfi nit ku baax, du jëfi nit koo xam ne bëgg ngaa defar. Waaye nag loolu daf ñuy fàttali jëf yi ña nekkoon biir Madinatul Munawwara jëfoon nañ jëf ju demee noonu. Loolu mooy dañuy bàyyi ba mbir am ñu bëgg ca occasion, jël seen occasion rek wax ca wax goo xam ne dañ cey fësal la ñu ëmboon ci seenu xol. Mu mel ne ki kàddu yi nga xam ne Iran Ndao yëkkati na ko, kàddu la yoo xam ne bett na ñëpp. Ndax bu fekkente ne day tuddoo boroomu xam-xam, di tuddoo koo xam ne day topp asuufi yu yi, te it mu ne boroom xam-xam la, di gëstu njàngale mag ñi, ba mu demee ba di ko naqarlu, dafa waroon a dugg ci li sëriñ bi bind, wan nit ñi ne leen lii kat la sëriñ bi radiyallahu taala anhu andi, lii kii li mu wax moom rekk la concerné, ndax gisuñu fenn foo xam ne sëriñ bi wax na lool. Waaye nii mu waxee dana mel ne ñi yërul mbindum sëriñ bi ñoom day mel ne kon lii daa nekk ci biir ñu naxas naxasal ko, te loolu ku ñuy tuddee ab boroom xam-xam waru koo def. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu dafa wax ne wasiqtu bi rabbil arshi sil juudi wala afi maal Mustafa wallahu muxlidun li safri. Man Sayxul Xadim day ci sama boroom laa jàpp. Mu mel ne dañ ne ko ban boroom, mu ne ki moom aras, boroom tab gi, ki njëggale, ànd ak yonantoom bu tedd boobu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne cofeel gi ma am ci moom day Yàlla subhaanahu wa taala wërsëgal na ma ne luy sax dàkk la. Wasiqtu maal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bii xatmaha laxwi. Maa ngi jàpp tamit ci ki nga xam ne Yàllaa ko tànn, maa ngi jàpp ci moom man alayhi salaatu wasalaam, ci daraja yi boroom bi nga xam ne moom kenn la, di ñaan salaatu wasalaam Yàlla def ko ci alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo ma faral lépp loo xam ne caaxaan la. Kon buñ demee bay wax war nañoo xam ne lii sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax. Waaye su fekkente ne yu demee nii am na, su fekkente ne yu demee nii am na ñu waxe neneen, day mel ne ki dañoo yàkkamte woon mbir am bañ génn li ñu ëmb suñ biir xol. Te loola ku dégg waxam ji day mel ne moom yàkkamte woon na, am na lu mu logoon fas yéene koo yàbbi. Boo demee yonente mi alayhi salaam keroog ba mu nekkee biir Madinatul Munawwara, Yàlla dogal Sayd ibnu Haarisa keroog bañ ko may Seynabu bintu Jaasin, ba dogal ba ñëw ba seen diggante ba jeex, ba borom bi subhanahu wa taala yebal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko sa borom nee na nga denc Seynabu moomu.
Keroog ba ko yonante bi alayhi salaatu salaam dencee, naafiq ya nekkoon wane woon ne dañoo gëm, daan ànd ak nit ñi naan li ngeen di nekk ña nga ca. Keroog lañ xam ñoom ñooy ñan, ndax dañoo taxaw ne waala mi ngi nii, xamoon nañ ne lam nekkoon kat du dëgg, ndax mi ngi nii jëloon benn doomam may ko ab jël benn doomam mayoon ko benn soxna, dem ba ci biir mu nangu ko jëlaat ko. Xoolal wax ju ñaaw jooju. Moo tax waxtu wu nekk bu jafe-jafe amee ci diine rek ca ngay xamee naafiq ya, waxtu wu amee rek ca ngay xamee naafiq ya. Loolu moo waroon suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, keroog bañ ko tuumaalee moom ak Safwaan, bañ ko tuumaalee moom ak Safwaan, keroog ci la ñu xamaan naafiq yu bari, parce que kenn ku nekk da ngaa génn di wax yàkkamti woon di am looy wax ci Aboubacar Siddiq, ñii di wax ci suñu yaay Aïcha, ñii di wax ci yonente bi alayhi salaatu salaam, kenn ku ne di wax, te ña doon wax dañ doon tuddoo ay jullit. Moo tax waxtu wu ñu tuumaalee ab yonantu, waxtu wu ñu tuumaalee nitu Yàlla, waxtu wu ñu tuumaalee ku baax, keroog di nga xam naafiq ya. Ndax lan? Dañuy yàkkamti bëgg a wax wan ña topp ñooñu ne leen nekku leen ci dara. Mu mel ne loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Iran Ndao. Kàddu la yoo xamante ni ku ñuy tudde boroom xam-xam war a waxe noonu, ndax su fekkente ne moom boroom xam-xam la, wax na ci réew mii la dëkk di Sénégal, te ne boroom xam-xam la, waroon naa xam téere sëriñ bi yépp, wala boog mu xam ci lu baree baree bare, nga xam ne buñ nee sëriñ bi nangam mu mën a taxaw ne nangam. Ndax man mii di wax ak yéen, Sayxul Xadiim radiyallahu anhu mooy sama wasila, waaye damay jàngale téere yi Seydi Aji Maalik Si radiyallahu taala anhu. Bu benn waaye jóge woon ne fii nangam ak nangam, ma taxaw défendre ko ne lii la bind. Te boo demee ci site yi nga xam ne siya yi ñoo fa nekk, téere yi nga xam ne Cheikh Ahmada Tidiane Sarif moo ko bind, ak yi nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou, Seydi Hadji Malick Sy, yooyu yëpp dañ koy dal di wax lu ñaaw loo xam ne ña fa taxaw, képp koo xam ne bokk nga ci tarixatul muridiya wala nga bokk ci beneen tarixa, da ngay taxaw défendre ko su fekkente ne xam nga téere yooyu, ndax lan gisoo ko ca. Kon moom mënta génn benn téere boo xam ne day génn téere ba wane ne lii kat Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko def. Léegi nag képp kuy wax war ngaa xam ne nit dana am xaalisam jënd pàkkam, tabax ko ba mu rafet, dëkk ca kër ga, dëkkal fa ñenn, waaye waxtu wu xëyee dana xool gis biir kër ga, gis ca loo xam ne moom andiwu ko fa. Benn lañ fa andi mën na koo neex wala mu naqari ko, ndax lan? Day boroom njaboot goo xam ne dañuy génn lu ñu for andi ca biir. Loolu jërul sori sax, ndax kër gii mu nekk moom di ko di fa liggéey muy Sen TV, moom mañ fa teg léeg-léeg mu teg fa loo mu andi fa loo xam ne neexut boroom kër ga. Ñaareel ba mooy moom daanaka bu fekkente ne day wax ne boroom xam-xam la, waxtu wu nekk mu toog ci télé bi par ajuma jàngale loo xam ne yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko. Ndax mi ngi nii tafsir na fi suratu Nabay, keroog bu mu ko déggee dama tuub man ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax lan? Daf koo firee nu ko neex. Dafa am benn waaye bu ñëw ci Abdullah ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, ne ko yow Abdullah ibnu Abbas, damaa dem ci benn masjid, fekk naa fa benn waay boo xam ne ma ngay tafsir alquranul karim, di ko tafsire na ko neex. Mu ne ko nañ waajal mbugal, ndax Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko waxal naka sudul noonu, te pourtant moom noonu lay def. Ñaareel ba mooy dana àtte ay masala, moom mii di wax ni ay masala ci julli te du wér. Ba waxee mu ne waxuma ak boroom xam-xam yi ñuy dal baalaay waxal. Waaw, kuy jàngaleen, est-ce que waroo jàngal ñëpp? Fekkente da ngay jàngale ci diine, waroo am xàjj ak seen. Alayhi salaatu wasalaam ba muy jàngal daf doon jàngale lu leer naññ loo xam ne moom la teg. Kon Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu day suñu demoon ba jamono ñu gis ay wax ña koy défendre, wala su fekkente ne diine ngay défendre, war ngaa indi lam wax, ndax moom Yàlla rek la kennal. Aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fii mulkihi wa kafaani faqra wa saqama. Maa ngi jël sama lépp jébbal ko borom bi nga xam ne duma ko bokkaale ak dara, kenn bokkaale wut ak moom ci nguuram gi. Yàlla moom mooy ki ma fegal ñàkk ak loo xam ne ràgg la. Dem ba ci biir moo xam ne aslamtu kulli li rabbin la sobia lahu mahallasi fii fuaadi xubbuhun katama, aslamtu kulli li rabbin la nasira lahu mahallasi nahjuhu min afati salima. Kii kay ku ne xam na ne moo njëkk a kennal borom bi subhanahu wa taala, moo ko teg palaasam, mooy ki nga xam ne liggéey gi mu doon liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, kennal gi mu ko doon kennal moo taxoon ñu génne ko réew. Kon kay buñ demee ba jamono am nit ku waxe lii te lam wax neexul kenn koo xamante ni ab jullit nga, kon kuy wax war ngaa indi ne lii kat moo di sëriñ bi wax, kee la mu wax boppam la ñor. Waaye su fekkente ne da ngaa indi ne waaw wala am na mbir yu fi amoon, loolu lépp sax sulli fitna la. Al fitnatu naimatun laxana allahu man ayqazaha. Fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Ndax boo demee ba tuddaat turi nit ne diw am na borom xam-xam bu waxoon nangam ak nangam, am na ku defoon nangam def ko nii, loola ndax du fàttaliwaat histoire. Nettali histoire histoire la, te nii laa defoon day yokk ab sàggan.
Nit nag war naa wattandiku waxtu bu mu waxee wax musiba, waxtu woo xam ne wax na rek musiba day daal di génn. Te mu mel ne ki loolu kuy dégg waxam ji da nga xam ne loolu feeñ na ci bu baax a baax. Su ko defee ab yonanto sax ñëwoon na fi di Iisaa alayhi salaam. Ginnaaw ba mu fi ñëwee nitam yi jéggi woon nañ dayo ci moom, ndax jéggi dayo googee ñu jéggi woon dayo day wane ne Yàlla subhanahu wa taala dafay mbugal Isa, wala Isa la mu andi woon moo baaxut, wala la mu andi woon moo dëgguwut. Kon mu mel ni ki dafa mel ni moom am na lu mu occasionné woon, am na lu mu nëbboon ci xolam, yàkkamti woon dara am ba mu wax ko. Waaye Cheikhul Xadim du moroom kenn. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraamu wala baaba. Boo fekkente ne sa xol bi Sëriñ Tuubaa nekku ci, da ngay sonn rek, bunti suñu borom yi dañ la koy tëjal moom. Ajrul la si naasa ani walam yatub saqawatan tadumu fi umul kutub. Kon jëmm la joo xam ne yàkkamtee wax, toog tiim sa micro di wax di gaarwaale. Am na ci ñoo xam ne boo déggee ni ñuy waxee rek xam ne am na lu ñu logoon. Waaye nag bañ Sëriñ Tuubaa moom poson la. Ba poson moom boo dof dofloo ba jënd ko ba naan ko faatu rek, boo ko fësalee ci kaw ñu rey la, boo ko nëbbee ki ñaan lay rey. Kon nag sa wax ji na nga xam ne bett nga sénégalais yépp, toog jàpp ne ak dëgg laa wax, waxoo dëgg ak dëgg waxoo ko, dafa am kiñaan goo nëbboon sa xol. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.